Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñu ñuy faral di topp ci DFTV. Seen ngeen ko vidéo yooyu noonu ngeen gis Serigne Moustapha Mbacke imam nekk ci li nga xam ne moom moo di ndogu yi. Loolu moom moo di ndogu yi nga xam ne moom waa Rijaalullaahi, jàmbaari Serigne Touba yi, waa kër Serigne Cheikh Mbacke imam di def durant weeru koor gi ba mu teroo ba léegi, ñuy ñëw di ko ànd ak mbokki taalibe yépp, di def ay ndogu yu am solo yoo xam ne dañu koy def di ko jébbal sëriñ bi. Gis ngeen Serigne Amdi Moustapha Mbacke imam xam njariñ li ci nekk, xam tamit njariñ togg ay ñam di ko joxe, moom moo tax yi woowu noonu mu ñëw ànde ko ak ñoom. Waaye tamit ngir gën leen a soññi bu baax a baax a baax, Serigne Moustapha Mbacke imaam a ngoogu ak waa Rijaalullaahi. Gis ngeen jëwriñ yu baax yu sell yi nga xam ne saa su nekk ci ndigalal sëriñ bi ak mbégteem képp moom la ñuy dab, moom moo waral DFTV baaxee leen bi lépp vidéo ngir kat gën leen cee soññi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke imam, jëwriñu rijaal yi, moom la ñuy def saa su nekk ci biir weeru koor gi. Su ko defee yëf yaa ngi noonu, waa DFTV doon leen ko baaxee, di leen siyaarawaat, di leen di tuubalaat bu baax ak a sant ak gërëm ci weeru koor gi.